Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Gannaaw juróom-ñaari doomu aadama yu ñàkk seen bakkan foofee ne ci diwaanu Kédougou, ci ab bërëb bu nga xamante ni daal dañ fa doon amal exploitation mi ngeen nag suuf sema bu seen kaw. Gannaaw loolee nag daal, moom mi nga xamante ni moom moo di directeur régional des mines bu Kédougou nag itam nag daan dem ca bërëb boobu nag ngir xool bu baax a baax situation bi. Waaye daal lu ci mën a nag nakar ak tiis moo fa am daal. Waaye dem saa moom daal daan ne masaw baax a baax ñabootu ñu nga xamante ni ñoo loru ca bërëb boobee ne. Moom nag gannaaw sax bi mu leen masaw itam daal neen daal daan jël lépp lu nga xamante ni nag ay matukaay nag ngir gën a aar nag sécurité ña nga xamante ni ñooy liggéey ca bërëb boobee ne. Waaye daal nag ña nga xamante ni daal nag ñoo fay liggéey nag jàpp leen daal looyee daal nekk na nag nguleet lii di fa am. Li ñuy sàkku ci nguur gi rek moo di ñu gën leen dimbali nag ci ay matukaay ba ëllëg ci biir lu mel nii dootu fa amati. Mbokk yi, ba tey nag ci wàllu woowee ne da wax daal di la nga xamante nag itam nag moom moo di ay démantèlement yu ñu amoon nag ci diwaanu Kédougou, ay sites yu bëree bëri yu nga xamante ni ay samba boy nag ñoo fa itam nag campé woon ngir amal fa exploitation minière. Itam nag saa su nekk daal dañ fay nag gis daal ay bërëb yoo xamante nag seen ay borom dañuy ñëw am di seen matériel, amuñu ci benn yoon ndigal. Loolu itam nag moo war a saral ñoom élément wu zone militaire numéro 4 nag daal dem nag démb ci ak nag démantelé ab benn site bu nga xamante ne daal neen sax mi ngi woon foofee ne ca diwaanu Moussalaay nag bokk ci région bu Kédougou. Gën nga daal 13 nit daal jàpp nañ leen ci seen biir sax. Am na ci ñu nga xamante ni dëkkuñu fii ci biir Sénégal, waaye tam nag ci ay jumtukaay yu nga xamante ni nag yoon teg na ko loxo daal bokk na daal 13 ci ay moto pompe yoo xamante ni daal loolee sax bokkoon na ci seen équipement yooyee ne. Luñ ci ma jàpp daal nag jamono bi nag ñoom tax der nag taxaw nañ teem nag ngir askan wi ci itam nag yenn ci ay jiyee yu nga xamante ni dafay am ci diwaanu Kédougou, dina saa daal ay sites yu nga xamante ni dañ fay amal exploitation minière. Mbokk yi, muy tamit daal nag ci mbiru doomu Sénégal bi nga xamante ni nag moom ca diwaanu France lañ ko daal di nag faate. Moom saa di wéy nag ci turu Abdoulaye Diop, ñu gën koo xam ci turu Gelawaar. Moom daal neen sax benn mbokkam sénégalais moom moo ko daal di faat nag gannaaw sax ay divergence politique yu nga xamante ni daal amoon nañ ko ci diggante daal yow nag ab itam nag ndere nga. Loolee daal moo andi lépp la nga xamante ni moom moo di itam nag situation boobee tax sax daal nag moom mi nga xamante ni mooy Abdoulaye Diop demoon ca këru waa ji nga xamante ni nag moo ko faat nag ngir di ko àkk ji, defoon itam nag ab benn itam nag live bu nga xamante ni def ko doon jàllee ci biir TikTok. Waaye daal nag luñ ci ma jàpp nag moom Abdoulaye Diop nag daal dinay ñàkk bakkan. Mu nekk nag a situation yoo xamante ni nag ñoom ñii di ay wajur daal jamono bii jege ñaale Abdoulaye Diop nag daal dinañ koy naqarlu baax a baax. Wajuram bu góor daal itam nag sax daal nañuy faat benn doom bi nga xamante ni moom dong la dese woon ci kaw suuf sax. Kookee daal coowal politique moo ko daal di faat. Mamadou Ibra Kane itam nag daal di àddu nag ca la nga xamante ni moo di wàllu daal jàpp ni daal nag Sénégal bu ñu xoolaatu nag comportement nag politique ne dem saa bay dem nag jaxase ña nga xamante ni ñoom ñoo di biir kër yi, ndax saa daal léegi nag àgg na foo xamante ni daal tey jii nit mën na jee nag am ngànnaay faat morom Sénégalem ci ay itam nag divergence politique yi nga xamante ni ñoom ñoo am fii ci biir réew mi. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir dañu àdduna wax daal ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di soxna si itam daal nekkoon DAGE bu ministère du développement industriel et des petites et moyennes entreprises. Moom nag gannaaw sax jafe-jafe yu nga xamante ni nag amoon na ko ak yoon saa ba ñu ne nag bëggoon ko jox la nga xamante ni moom moo di liberté provisoire daal, waa chambre d'accusation nag daal nañu nag itam annulé la nga xamante ni moom moo di dogal bi jëm ci mbirum liberté provisoire boobee ne. Moom nag dossier am sax itam nag juge bu deuxième cabinet bu tribunal bu Ndakaaru Njaay nag moom moo ko daal di yoroon. Waaye daal lu ñu ci mën a jàpp itam nag moom mi nga xamante ni daal moom ndeyam di jëm daal jamono bi daal neen sax situation bi nag daal dinay compliqué bu baax a baax ci ndoddam. Keneen itam ku nga xamante ni jamono bii mbokk yi moo ngi ci ay jafe-jafe rek moom moo di Amadou Biasso, ñu ko xam ci Arona Benga, di ab artiste bu nga xamante ni daal nag moom ak ñett ñaataangoom daal jamono bi caabi daf leen daal di féete ginnaaw nag ngir mu nag itam nag trafic de drogue. Moom nag ci appartement sax lañ ko fekkee nag muy itam tuux la nga xamante ni moom moo di ñollu woowee ne loolu moo ko dugal ci jafe-jafe yooyee ne. Démb ci alxamis yemoon ak 18 ci weer décembre atum 2025, moom mi nga xamante ni nag moom moo di juge d'instruction premier cabinet bi nga xamante ni nag moo nekk ci tribunal bu grande instance bu Rufisque daal daal dinay dogal nag ñoom ñëpp ñu daal leen placé sous mandat de dépôt nag ibbi ab information judiciaire. Luñ ci mën jàpp daal nag neen saa mbir mi daal ab réseau bu yaatoo yaatu bu nga xamante ni daal ñoom ñooy itam nag daal di ngànk la nga xamante ni moom moo di dil woowee ne. Ci fàttali nag bisub dimanche yemoon ak 14 ci weeru décembre atum 2025 lañ ko tegoon loxo itam nag di ko toppee daal mbirum association de malfaiteurs, waaye itam sax tux la nga xamante ni moom moo di yamba jojee ne. Bokk yi, coowal kayitu juddu yi nag moo ngi gën di mel ni tulleeg maale fii ci diwaanu Sénégal nag ci ay étranger yu nga xamante ni yenn saay dañuy itam nag ñëw ci biir réew mi nag jaaree fi sax nag lëkkaloo ak ay nit yu nga xamante ni sax yenn saay dañuy itam nag am relation ci mi nag wutal leen ay kayitu juddu. Loolu daal moo nag am na ay nit yu nga xamante ne sax ne nag ay Guinéen la ñu fi leen jaar ci biir réew mi nag am fi ay carte itam nag d'identité. Ñu bëri ci ñoom nag yenn saay di profité nag ci ay carte yu nga xamante ne daal nag dañ ko ngeen tax saa ñu mën itam nag jaaree réew mi nag ngir tukki.
Waaye itam nag ci wet ga sax daal itam nag jamono bi takk der nag taxaw nañ téem nag ngir itam xool daal ay carte de séjour yu nga xamante ni nag yenn ci ay étranger ñu ngi ci biir réew, dañ ko war a am par la force ngir saa nekk en règle fii ci biir réewum Sénégal. Mbokk yi, mbir wa doy waar wa xew ci diwaanu Ngéeñeen ci département bu Mbour lañ moo ko leen ci àdduna nag ñeel daal waaj yi nga xamante ni mu nga witur Beesaar. Moom nag ab paakal jël itam jam ko yaay ji, mu jaare fa daal di faatu ci coowal daal yaa jël sama xaalis, jëluma ko. Way juróom mu jigéen daal jàpp ni daal nag doom ji jël xaalisam. Moom Beesaar nag di ab maçon bu nga xamante ni mu ngi tolloon ci 37 at. Moom nag daal itam nag daal def jee pare daw dem yoon daal. Waa brigade territoriale bu Joal ñoo ko teg loxo itam nag yóbbu ko, placé ko en garde à vue. Moom nag ci enquête bi sax nangu ne ni nag itam daal li nga koy toppee moo ko def nen daal nag leen rek moo ko méttoon moo di sàcc bi nga xamante ni nag waajuram bu jigéen def ko ji. Moom Beesaar nag bu ñu moytuwul sax daañu ko itam nag defee ci kanam procureur de la République, gannaaw sax ba nga xamante ni daal ne nag ci enquête bi daal dina itam nag nangu daal li nga koy toppee moo ko def, moo di daal jël paaka jam yaayam mu jaaree fa daal di faatu. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, Orange Énergie moo leen di may seen fait divers du jour, ñu ànd ak yéen ci seen fait divers du jour.
Charger sa téléphone, leeral sa kër wala seetaan télé yomb na bis ni ki tey ak Orange Énergie. Orange Énergie moo leen indil ay kit solaire li ko dalee 4000 francs CFA weer bu nekk, ngeen mën ko fay ak Orange Money. Orange Énergie dina leen indil fi ngeen mënti nekk ci Sénégal seeni kit solaire yu ànd ak ay lampe, rajo, lampe torche wala télévision ci njëg bu yomb pour ñépp. Bu leen yàgg, bu leen yéex, woote leen ci 800 00 20 40 te doo leen fay dara. Orange Énergie, solaire bi leeral seen kër.
Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey nag. Xam naa ni di ngeen ne la moo tax ñu def ko maanaam facette bii nii, waaye lépp rek ci liggéey bi itam nag ngir ngeen di gën a bég. Tey lu doy waar loo xamante ni li ñuy naan yéene néeg la borom a ci fanaan. Xam nga Olof Njaay dafa wax loo xamante ni moom sax xamul maanaam gravité bi wala dayo boobee ne soxna si moom dem na ba laal miir bi, xamul fu mu jëmati nag. Tax sax moom instant bi daal bu doon sax mën naa teg voix am, dama leen koy tegal, ndax moom nee na dafa am benn bërëb bu nga xamante ni foofu la doon liggéey, nekk fa ak ay xaritam. Ndax xam nga tamit boo nekkee ci bërëbu liggéeykaay moom, say collègue dina ci am ñoo xamante ni dinañ dem nag ba nekk say xarit. Sa xarit yooyu nag di ngeen demlante, di ngeen dikkalante ba relation bu parfaite am seen diggante. Nee na nag moom fi mu nekk di liggéey daal la fa xamanteel ak benn soxna su nga xamante ni borom këram mën nañu wax ni que nag borom daraja la. Sénégal nag lu ñu miin ci borom daraja moo di borom alal. Nee na ñu toog benn jour, xaritam boobu ne ko kat tey moom dama lay invité diine sama kër, nga ñëw seet si ma. Mu ne ko ah bon? Mu ne ko waaw. Nee na comme ni ko soxna si waxee xaritam boobu, mu dem ca kër ga, ñu dalal ko, teral ko rek. Xam nga rek bu doon sama cousine Aïssata Thiam, ma ni lekk moo ko fa yóbbu. Ñu jox ko mu lekk, jox ko mu naan, waxtaan ci nag la xamante ak borom këru xaritam boobu. Mu ne ñoom ñaar nag bi ñu xamante ka foore benn instant nag xaritam bi retiré wu, mel ni ku dem ca biir waañ ba am lu muy xooli andilaat ko. Nee na borom kër bi profito jël numéro am, moom itam mu jël borom numéro borom këru xaritam bi. Noonu nag échange daal di commencé. Mu àgg borom këru xaritam message ko ne ko: "Est-ce que tu es bien arrivé?" Xam nga rek yooyu premier contact yi. Mais loolu taxul benn yoon moo xaritam bi seen relation gën a dëggu, ndax ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Xam nga ñaar ñuy liggéey moom, matin, midi, soir ñooy daje, ñooy gise, ñooy waxtaan. Nee na nag donte moo xaritam dara changé wu ki daal, sentir na ni kat moom dafa noboon boroom këru xaritam boobu. Ñoom ñaar sax yenn saay ñu gisee fu kenn yëgul. Ñoom ñaar yenn saay mu yéexantu liggéey bi moom xarit bi pour yéex a wàcc ngir xarit bi ñibbi. Nee na après sax moom jëkkëru xaritam moo ko doon jël si. Nee na ci noonu daal ñu dem ba relation bi am 6 mois, 7 mois nag, mu toog ne ah, lenn nag mooy am: sa soxna moo tax ma xam la, sa soxna sama xarit la, waaye tamit nag léegi daal leen nay am, soit da ngay assumer say responsable nga takk ma wala nga bàyyi ma. Man kii de xam naa ni moom bu doon Ama Thiam moom xam naa ne dane dama lay bàyyi. Sama cousin Ama Thiam boobu may tudd chaque jour, Waa ji amatul choix, mu takk soxna si. Xarit bi nag yëg ko, ñëw andi boucan bu rëy ci seen entreprise boobu, ba sax ñoom ñaar ñëpp dañ leen a sanctionné woon, maanaam mettre leen au frigo ba problème bi jàll. Xarit bi tamit, maanaam moom waajuram bu góor nee na ko daal su ma la may woon da ngay sëy. Neen daal mu ñëw sëy si ci kër gi nga xamante ni xaritam boobu nga xamante ni collègue am la, ñoom ñaar ñoo fa nekkandoo woon di liggéey. Mais nee na moom au début kaf la ko jàppee woon. Au début maanaam daf ko jàppee woon daal, maanaam xam nga rek lu léger. Mais ci biir xolam moom nekkul jigéen boo xamante ni dafay wujje. Ci biir xolam moom nee na moom daal mënta wujje. Kon donc léegi lenn rek moo desoon, moo di kon comme que xas na ba ñëw ba sëy si te moom kooku nopp na ko tax mu takk ko, kon lenn moo des, kon il faut que mu génnee soxna si ci biir kër gi. Maanaam ka nga xamante ni nag moom moo di aawo bi moom il faut mu abal ko, ni ko ah ñaareel li moom xam naa ni def nañ penalty. Ci noonu nag nee na mu commencé expliquer yaayam borom këram fi mu ko féetee, teranga yi. Xam nga rek am na yaay yoo xam ni boo leen ko waxee moom ñoom pour ñoom daal fii ak xaalis baa ngi dugg rek loo def baax na. Nee na yaay gi ne ko kon dañuy ànd dëkku sàngam, bëgguma tudd turu dëkk bi, buñ fa demee seeti sëriñ sàngam ñu xool daal num ñu defalee ay ñaan ba dëddale sa borom kër ak sa wujj. Xam nga foofu kon pexe commencé naa dugg. Ci noonu nag nee na ni sëriñ bi itam nag jëlee initiative daal sédd, maanaam dëddale ko ak borom këram ak wujjam, dafa laaj quelques sacrifices. Foofu nag la coow lépp commencé. Sëriñ bi ne ko première condition bi moo di il faut que nga sëy ak koo xamante ni xelam neexul, maanaam dof comme ni nga ko jàppee. Mu ne ko boo bëggee liggéey bi jàpp da ngay sëy ak koo xamante ni xelam neexul, nga jël ndox moom muy génn ci moom nga andil ma ko. Te nag loolu du doon benn yoon, du doon ñaari yoon, mais ñetti yoon nga koy def. Soxna si daal kon nga moom leen rek la gisoon daal moo di comme nga boroom këram bi ko tax daal am na xaalis, moom na fexe dàq wujju bi mu génn, après nag moom mu mën a accaparer kër gi, maanaam installé ay état major am. Bu ko defee sax mën na xëcc yaay mu ñëw. Nee na ma commencé xalaat, yaa ji ne ko déet, comme que yaa bëgg daal maanaam sa wujj bi génn kër gi moom lu waay def moom léegi daal pour mu am def ko. Nee na premier jour ke dëkk ba nga xamante ni fa la ko sëriñ bi teewoon ne ko gis nga heure sàngam boo demee bërëb sàngam di nga fa fekk koo xamante ni yére sàngam la sol, nii la mel, kooku moom waxam bëriwul, jëndal firi wi sàngam boo demee nga jox ko ko, loo bëgg ci moom di nga ko am. Nee na ma defee ko comme ni ma ko sëriñ bi waxee, ma àgg jox ko li mu bëgg, ma nax ko ba sikk ak moom, jël la ma sëriñ ba waxoon naa ko andi, ma andi ko. Nee na sëriñ bi encore ne ko da ngay toogaat yeneen 3 fan encore nga defaat loolu. Mu defaat la même chose encore, ñëwaat sekk ak ki nga xamante ni xelam neexul, maanaam dafa am wér-gu-yaramu xel, une deuxième fois. Mu toogaat encore yeneen 3 fan encore mu def loolu. Nee na sëriñ bi ne ko léegi mën ngeen ñibbi, am benn butéel bu ko sëriñ bi jox ne ko boo demee sangoo ko. Waaye daal nee na moom objectif am moo nekkoon bu demee boroom këram ak wujjam daal di itam nag jaaroo taal ba ku nekk nag daal di dem. Mais malheureusement neen daal dafa mel ni liggéey bi dafa këpp ci moom. Maanaam moom yéene moo nekkoon boroom këram daal di woon ginnaaw wujj bi. Mais nee na moom bi mu ñëwee daal la noppee am jàmm ci kër gi. Dafa ñëw boroom kër gi di ko tongu, bu toggee boroom këram du lekk, bu ko nuyoo bakkan la koy fayee. Boroom këram dem na sax ba moom bu ayee du fanaan ci moom. Nee na daal dama dem ba doyal sëkk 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 ci sëy bi. Nee na nag moom dem na sax ba à la fin ñaan baat moo gën a sedd ci li mu war a def, ndax nee na tey jii mënta taxaw avouer boroom këram ni que damaa def nangam ba liggéey bi këppwaat ci man. Ensuite mënta dem ci wujjam baalu ko àq ngir la nga xamante ni Moom moo daal di xew seen diggante ñoom ñaar. Waaye daal li ñu naan jommi jomet, moom instant bi daal xam na ni conscience am tranquilletul, ndax déjà nee na man la ma war a def defuma ko, ndax dama am borom kër njaaloo, te xam naa ni moom man moom maanaam pare naa ci, am naa bàkkaar boo xamante ni xaw ma fan laa koy itam nag réparé. Beneen bi itam nag moo di leen rek moo nekkoon sama objectif, moo di fexe daal ba sama wujju génn kër gi. Wujju bi nag mook sama borom kër tey lañ gën a juboo, waaye finalement daal daf mel nag léegi man la ñu bañ. Nee na nag moom solution la bëgg. Man nag comme que lii daf ñoo ëpp maanaam dayo, wax dëgg fa Yàlla moom façon fait divers bu ne jot nañ ko, waaye li naan fii moom fii la bët yam. Peut-être daal bu ngeen ci amee ay itam nag conseil rek ngeen dimbali ko ci mbokk yi. Kon daal mu ngoog, li moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo jeexal, xam nga itam nag bis bu nekk rek dañuy ànd ak yéen ci seen motivation du jour. Nga xam ni bis bu nekk nag dinañ andi ay jàngale yu nga xamante ni nag dinañu daal di jëriñ. Waaw, dafa am nag benn jàngalekat bu am xam-xam bu ñuy woowee Thomas Jefferson. Nee na: "Je crois beaucoup en la chance. D'ailleurs, je constate que plus je travaille et plus la chance me sourit." Loolu nag yaakaar naa neex naa firndeel ci jamono bi ñu nekk. Xam nga xëy rek naan diw daa am chance, diw daa am chance, neex naa wax de, waaye tamit li ëpp solo moo di liggéey. Te Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum mus naa dégg mu ne gis nga ëllëg bisu penc ci Yàlla bu dajalee jaam yi, mu ne la la nga doon liggéey ngay xiini xaana, xam naa ni yat dina la dal. Kon doomu aadama Yàllaa ko bind ci métier ak lu mënti am, moom amal benn qualification bu nga xam ne buñ nee diw lan lay liggéey, ñu xam ni yow loolu mooy sa liggéey. Chance nag, fii ak yaa ngi liggéey rek teg ko ci yoon, chance bi day ñëw. Mais ngeen jiggal ma, tey jii am na ñoo xamante ni mën nañ seen liggéey de, waaye lenn moo leen manqué, mooy jub. Da ngay am sa kër, nga def benn débit, am koo waxtaanal kuy tabax, mu ne la kat nangam nga may fay, joxeel avance. Boo ko joxee avance nag, ci ngay noppee am lu la neex ci moom. Te pourtant kooku mu ngi liggéey, mais chance am li ko yàq moo di jub ak dëggu ak doylu. Kon daal liggéey lu am solo la mbokk yi, mu di métier. Ku ci ngooy rek di doo ko rëcc, ndax Sëriñ Xaadi daan wax naan del fonk métier ngir mu fanqal la gàcce. Waaw, ñi am métier de c'est nga ci gis koo xamante ni day am gàcce, waaye boo amul métier nag fa ngay mujj moo di topp borom barke yi rek di leen taggal seen maam. Bu teyee bureau sàngam, bu subaa bureau sàngam, bu ginnaaw subaa ngay dunguru ay nit. Te nag loolu nag bu yàggee ñu xeeb la. Nit da ngay góorgóorlu mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen motivation du jour. Waaye nag mbokk yi, am nañu mbégte kontaante bu baax a baax itam nag, fàttali leen bu baax a baax nag liggéeyu daara ji nga xamante ni moo wante nekk ca Pout. Jamono bii nag ñuy wax ak yéen, am nañu gum 3 tonnes, maanaam daal 3 tonnes, ndax itam nag démb daal la benn waa ji Yàlla baaxal nag ndeysaan, xam naan sax bëggul ko turam ndeysaan, yëkkati tonne ciment itam nag teg suñu loxo, jot nañ ci itam nag. Kon daal mbokk yi, am nañu gum 3 tonnes ngir daal fexe daal ba nag liggéeyu daara joojee. Mbokk yi, macha Allah, am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek, xam nañ ko daal ziar yéen bu baax a baax. Mën ngeen di woy di envoyé seen ay itam nag barkeelu ci 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08 mooy Orange Money bi. Ngir nag mbokk yi ñu àndandoo rek daal di dem ak fexe daal ba daara gi daal di taxaw. Mbokk yi, balaa ñoo jeexal ba nag, mbokk yi, nuyu leen bu baax a baax nag, nuyu yaayu émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima koy bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, présidente des Jaam Tuxla de la diaspora, macha Allah, di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, Pape Sène, maa ngi lay ziar. Mansour Ndione Kaana, Kevin Massé, Hadj Moussa Dia bu Kidira, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Awa Huna Chiru, Soxna Aminata Dieng itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Fatou Mbaye yaayu ñëpp soppay Thierno Aboubacar Anne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax macha allah mbokk yi. Nuyu itam nag bu baax a baax njabootu Adja Wari Fofana, nuyu nag bu baax a baax mbokk yi waa bureau passeport bu Tivaouane, jox itam nag agent kii adjudant Balde mu joxoñu nag nuyoo bi ñëpp nag ñoom Mbaye ak ñëpp, ndax ñoom mbokk yi seen taxawaay itam nag ci réew mi ñëpp xam nañ ko, ndax daal bëriwaa na nag ay nit mbokk yi yenn saa itam nag am itam nag soxla ngir dana am passeport, boo ñëwee ñu accueillir la nu mu gën a baaxee macha allah. Kon daal ñoom waa bureau passeport bu Tivaouane yëpp macha allah ziar nañ leen bu baax a baax macha allah, jox leen seen wàccuwaay. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen revue de presse du jour, seen fait divers ak seen motivation mbokk yi, ànd kook Thierno Aboubacry Anne sur Thiès Info mbokk yi. Fàttali leen det liggéeyu daara ji mbokk yi, ndax nag ku ci def rek yàlla nga defal. 77 618 62 08 mooy Orange Money bi, 75 525 52 16 mooy Wave mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha allah mbokk yi, di ngeen jëf ci ànd bi.